Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar, dañuy wax rek ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag rapport yi nga xamante ne rek daal di nañ koy publier nag foofa ca Cour des comptes. Lu toll ci 10 directeurs généraux rek la ñu daal di rek teg seen loxo, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ne ñoom bokk nañ ci ñu luuba alalu askan wi, rawatina nag lii di fonds force Covid 19. Ba rapport ba jibee rek, lu toll ci 10 doomu aadama rek lañ wax ne nag ñoom ñoo ci laale. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, mbirum njuubal njuuj njaaj jëmale ko nag ci moomeelu askan wi. Boobulee dossier nag, naam atu Yàllaa ngi ni rek ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, waaye mënuñoo fexe rek ba daal di teg loxo ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci daal di def ab luxus. Ginnaaw liste yi nag daal dinay jib, kii di Lamine Diallo nga xam ne comptable la ci établissement public bu santé ca niveau 1 diwaan bu Kaffrine, ñoo ngi koy toppee rek njuuj njaaj demale ko ci dépense yi nga xamante ne rek wax nañu ne dépensé na ko ci Covid 19 bi toll ci 45 millions. Ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon nag microfinance, dañ koy accuser lépp loo xamante ne wàllum gestion bu ñaaw la te amul benn justification boo xamante ne rek mën na wan ne dépensé na 11 191 532, di woyu ci turu Ndiame Diagne. Ki nga xamante ne rek moom moo nekk Rokhaya Diagne, nekk responsable laboratoire national, ña ngi koy toppee nag njuuj njaaj ak luubal jëmale ko nag ci alalu askan wi foofa ca trésor public. Ginnaaw buñ rek lu toll ci 4 274 004 francs rek la daal di luubal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek amul benn pièce buy wane ne rek dépensé na ci loolu. Ba tey ki nga xamante ne moom mooy directeur administration générale bu équipement des ministres des mines et de géologie di Alassane Diallo, ña ngi koy toppee nag dafa fay rek ab tabax boo xamante ne kenn gisul ko, kenn déggul ko, gisuñu lenn loo xamante ne rek luy wane ne nag mën na dépenser yooyu les koppar. Ki nga xamante ne moom mooy directeur bu administration générale bu équipement bu ministre de la santé et de l'action sociale, moom nag ña ngi koy toppee rek njuuj njaaj jëmale ko ci dépense yi nga naan moom la daal di dépassé, mu toll ci 36 147 mille, est-ce que 147 500 francs yoo xamante ne rek ñu ngi ko koy toppee, ginnaaw bu mu waxee ne rek da ko daal di dépensé. Mu nekk ay fonds caisse yoo xamante ne rek njuuj njaaj dëgg moo ci nekk ak laxas jëmale ko nag su suñu moomeelu réew. Ginnaaw rek rapport ba Cour des comptes fësal mbir mu nu mel, ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu administration générale di woo ci turu Ndeye Amina Loum Ndiaye, moom ci jëmmi boppam rek nga xamante ne rek nekkoon na ci administration générale bu équipement bu ministre des développement industriel et des petites moyennes entreprises, moom ak Moustapha Diop nekkoon gestionnaire bancaire, ñoom ñëpp rek daal di nañ fësal seen tur ginnaaw bu ñu gisee ni rek dañoo daal di rek joxe ay conditions yoo xamante ne dafa ñeel paiement dépense yi ne dépensé nañ ko nag ci masque yi ci fonds Covid 19, mu toll ci 2 500 000 francs CFA. Mu nekk nag njuuj njaaj yoo xamante ne rek daal di nañ koy gis, waaye nag amul benn preuve yi wane ne rek yooyu le koppar nag daal di nañ koy dépensé. Mu mel ni rek mbir mu nu mel, rapport bu faree ca Cour des comptes moom moo daal di fësal yooyu le ñaawteef. Ki nga xamante ne moom mooy directeur bu administration générale bu équipement bu ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants di wuyu ci turu Djibi Diakhaté, ña ngi koy toppee 53 233 300 yu ñu wax ne rek moom ci jëmi boppam daal dina koy jël dimbalee ko nag ñi ko yoyoo ak personnel ministère bi. Te mbir mu nu mel nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla woon dëgg rek ñoom lañ ko doon jox, waaye amul lenn loo xamante ne rek indi na ko comme preuve li wane ne nag boobu lee mbir daal dina koy amal. Kii di Aliou Sow nekk directeur administration générale bu équipement sortant bu ministre développement communautaire, moom ci jëmi boppam rek ña ngi koy topp rek ci surfacturation yi nga xamante ne rek doon na ko def ci xayma mu nekk 2 milliards 743 949 927 498 francs yoo xamante ne rek amul lenn lu koy justifier, muy ay njuuj njaaj yoo xamante ne rek daal nañ koy gis ci fonds force Covid. Ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu administration générale bu équipement bu ministre de commerce et de petites moyennes entreprises di woy ci turu Madeleine Suzanne Lo, ñoom tamit ñu ngi koy toppee rek surfacturation yoo xamante ne rek daal dina koy Def ci wàllum hydroalcool bi nga xamante ne rek moom lañ doon laal ci temps Covid bi, mu nekk 805 000 francs CFA yoo xamante ne kenn xamul rek fan la ko dugal. Du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Ñu fàttali leen nag boobulee rapport, ki nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllum justice de Ousmane Diagne moom moo ko daal di woon sàkku. Yëf yi nag ñu ngi ko doon càmbar niki àllarba yemoo 15 ci weeru mai ci atum 2024. Ki ko doon def nag di ministre des Sceaux, di woy ci turu Ousmane Diagne. 136e édition pèlerinage marial bu Popenguine daal dinañ koy amal nag, mu nekk ab messe boo xamante ne rek daal dinañ koy def ci vicaire général bu Thiès. Ginnaaw rek ki nga xamante ne rek moom mooy abbé bi di woy ci turu Albert Sène daal dinay yëkkati kàddoom rek di sàkku nag ci Sénégal Yàlla def fi jàmm ba noppi ak xéewal ak yokkute. Ci kàddoom yi nag daal dinay yëkkati ay kàddu rek jënax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy fidèles yi, ñu daal di xam lépp lan mooy valeur, rawatina nag jublu rek ci tabax réew bi di Sénégal, jarale ko ci justice sociale ak jàmmi réew mi. Moom nag daal dinay àddu rek wax ci crise politique économie bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi jaabaajonge réew bi di Sénégal. Ci kàddu yu nu mel nag ma ngay dal di xam ne rek kenn ku ci nekk rek, diine boo mënti nekk rek, na nga xam ne rek intérêt général moom moo gën intérêt personnel. Mu nekk mbir moo xamante rek daal dina koy yëkkati, waaye ma ngay sàkku rek jàmm ak justice gi nga xamante ne rek bu amul ci réew nag naataange du fa am. Mu daal di am ci suñu réew bi di Sénégal na lii di justice ak valeur humaine yi daal nañu ko respecté. Bu ko defee rek ñu mën a dem ca kanam, waaye nag daal di fësal suñuy valeur, rawatina valeur chrétienne yi nga xamante ne rek dañ ko daal di yëkkati, comme nag nañu yëkkatee ki nga xamante ne moom mooy Yeesu Krista. Kon nag yooyu de valeur daal nañu ko jéem a saxal suñu diggante, waaye nag lépp rek ci dëgg ak ci cofeel. Bu ko defee rek acte boo xamante ne rek def nañ ko, Yàlla suñu borom bi nag mën ñu ko nangu. Moom ci jëmi boppam rek daal dinay àdduna wax nag li nga xamante ne rek moom mooy phénomène bi nga xamante ne réseaux sociaux yi daal dina koy am, mu nekk ab actualité boo xamante ne rek daal di ci ñëwaat. Moom nag ma ngay daal di xam ne rek ndaw yi nag jamono ji nga xamante ne rek moom la ñuy utiliser lii di réseaux sociaux yi nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Ñenn ñi nag ña ngi cay saaga, ñeneen ñi nag di ci wane seen cër, te mbir mu nu mel li nga xamante ne daal moom mooy catholique du doxee noonu, rawatina nag li nga xamante ne rek ñoom ñooy chrétien. Moom nag ci boobu les fêtes nga xamante ne rek valeur mariale la ñu ko dippee, ma ngay daal di addu ci société yi rek ñu daal di changer nag seen comportement, changer seen i doxalin, changer seen i waxin. Bu ko defee rek ñu moytu lépp loo xamante ne rek violence la, rawatina nag ay fen, te respecté li nga xamante ne moom mooy intérêt général. Nañu xeex rek ba lii di guerre mën fay jóge ko, ñuy luubal alalu askan wi rek nañu xam ne moomuñu ko ñoom kenn kese. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di abbé Albert Sène daal dina koy yëkkati rek ci 136e édition bi ñu dippee nag pèlerinage marial de Popenguine. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i xibaar. Influenceur bi di Boucher Ketchup daal dinay ubbi ab restaurant nag niki samedi, mu nekk mbir moo xamante ne rek doon na ko daloon ñu nemmeeku ci teewaay ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck mi nga xamante ne rek surprise dafa ñëwee. Mu nekk nag mbetteel boo xamante ne rek kii di Boucher Ketchup daal dina koy am bi mu gisee kii di Wally Ballago Seck. Mu nekk journée boo xamante ne rek nemmeeku nañ fa teewaayu célébrité yu baree bari, ku ci mel ni Wally Ballago Seck nag daal dinay ñëw nag ca boobule inauguration. Moom mbër mi di woowee ci tur bi ca Ketchup daal dinay ubbi nag ab restaurant boo xamante ne rek mu ngi ko tuddee c'est Ketchup. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy rakk ci Anta Babacar Ngom, di wuyoo nag Kumba Babacar Ngom, nekk caat, daal dinañ koy fas nag comme soxna ni ki démb rek. Mu nekk occasion boo xamante ne daal dinañ ciy gis ñuy partager nag seeni photo ak li nga xamante ne rek moom mooy seeni sañse. Ñu ngi ko gis nag mu sol ci robe boo xamante ne rek robe bu rafet la, ànd ci ak Anta Babacar Ngom. Moom xale boobu nag mag ngay wuyoo rek madame Diack. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci combat bi nar a dox ci diggante kii di Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Daal dinañ ci yëkkati nag ay kaddu yu bari bari. Am na ci ñoo xamante ne rek pare nañ pour verser lépp loo xamante ne rek xaalis la wala avantage ci képp koo xamante ne rek dangaa daal di jël nag boobulee couronne. Kii di Baye Ndiaye nag la mu daal di xam ne moo di ne fas yéene na jox képp koo xamante ne rek jamono ji ñëw nga ci couronne bi nag mu daggal la ab salaire mensuel boo xamante ne rek chaque fin du mois dala koy jox, waaye nag dinay ànd ak yow vacances ba noppi rek ànd ak yow sa dëkk daal di fay féete li nga xamante ne rek moom mooy boobulee victoire. Di kat bi nga xamante ne rek daal dina koy déclaré. Kii di Aziz Ndiaye nag moo xam le mbir mu nu mel ci Fadam 2 TV. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngi mun am yeneen i xibaar.